Démocratie la. Mën nga wax te doo tooñ, mën nga wax te doo wax lu ñaaw, mën nga wax te du diis. Ñu def démocratie rek, ku Yàlla jox ñu nangu ni Yàlla moo ko jox, ñu ànd ak moom woy ci. Loolu rek mooy mbir, leneen amu fi. Donc nag buñ ñu ñaanalee rek ñu defar fii ba nga xam ne ku romb ci dëkk bi, ku romb ci Kaffrine, ci bu rombee Dakar ñëw Kaffrine, romb Kaolack bi ñëw Kaffrine, ne ah fii de dëkku Baye Cheikh la, fii de dëkku Wilane la, fii de dëkku Lay Sow la. Loolu laa bëgg ci Sénégal. Leneen li tubaab bi wax, c'est des jeux perdus. Moo tax ma bëgg, c'est la première fois ma waxee ni fii, c'est la première fois ma yëkkatee nii kàddu, parce que li may wax ci sama xol laa ko tibbee. Képp ku nga xam ne suma kàddu ñaaw na mu dem ci moom, bu mu dem lu ko jege, maa ngi koy jégalu. Képp ku yëkkati kàddu teg ci man te tegoo ko ci dëgg, tegoo ci mbirum Yàlla, baal naa la ci xol bu sedd guy. Ndax ci am benn noon, benn noon sëñ bi, benn noon rek laa jàpp ni am nañu ko. Benn noon lañu am ñun ñëpp, mooy ndóol ñu nekk ci Kaffrine, mooy jafe-jafe yu nekk ci Kaffrine, mooy coono yu xale yi nekk ak jigéen ñu war koo indi saafara. Nekk ci wetu président, loolu rek la war a mën a njëriñ ñu am dëkk. Ñu ñaan Yàlla, ñaan sëñ bi nga ñaanal président de la République ba mébétam bu mu bëgg ci Sénégal, bëgg ko ci département de Kaffrine, bëgg ko ci région de Kaffrine, Yàlla may ko jàmm ak cër ak ni mu ko àggalee. Ñun ñi nekk ci wetam, muy man, muy suma mag Abdoulaye Wilane, Yàlla may ñu xel ak xol bu ñu yaatalee ba bépp Kaffrinois man cee xëj. Maa ngi leen di sant wala di leen gërëm, wa salaam.
Maam Cheikh Ndaw su paree sas Lamine ko.
Jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Imam Cheikh Tidiane Ali Cissé, jërëjëf Imam Cheikh Tidiane Ali Cissé, jërëjëf Imam Cheikh Tidiane Ali Cissé. Dama doon wax ne jërëjëf Baye Niass, Cheikh Abdou Barhama la ñuy dimbale, waaye bu ñu waxee jërëjëf Imam Cheikh Tidiane Ali Cissé, suñu man su ma sañoon imam suy dugg si ñëpp ci suuf la ñuy toog, mu dox ba àgg fa mu war a àgg, toog xool ñu, mu toog jàkkaarloo ñun, ñaanal ñu Yàlla lu muy def soo koo def. Tey yéen a ko xëcc ci seen bopp. Maa ngi dénk mbooloo mi loolu. Gannaaw loolu ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy masawu coono. Yoon wi métti na, jot amul, ku ne xam na li mu xenoon. Su bàyyee mboolem mi itam ñëw ba Medina Baye Kaffrine fii toog benn minute rek doy na. Waxuma la ca 2 heures ba léegi mu ngi fi nekk ak ñun, loolu sant Yàlla la. Kon ñu ngi koy jërëjëfal bu baax a baax a baax a baax. Li ñu may ñu ne xeeyoo wuñ ko, xeeyoo wuñ lu toll ni li ñu may. Bàyyi sa mboole bi itte lépp nga dagg ko ne lii jox naa ko Medina Baye Kaffrine, loolu teraanga la, ñu ngi la ciy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Gannaaw bi ñu la gërëmee, danañ gërëm waa Medina Baye Kaffrine ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikh Abdou Barhama ba muy sos yëf yi, ñu ànd ceeg moom ba tey jii mosuñoo taxaw. Lépp luñ daan def ci kanamam tey ñaaram lañ def. Loolu mooy kóllëre. Sëriñ bi ñu am kóllëre la bàyyi fii. Imaam a ngi nii, mooy imaamul jumaa. Su ma toogoon fii léegi xool ma imaam 2 minute du mat mu ngi fekk ma fii sama néeg. Sama baay la, jur na ko ma mag, waaye xoolul loolu. Li muy xool mooy kóllëre gi mu seqoon ak Cheikh Abdou Barhama, xàndoo boobu lay xool fi moom. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax, di gërëm suñ ko gërëmee gërëm nañ mboolem kilifa yi Ndoukoumane, ko wen Baye Alhaji Dame Ka, suñu baay ji, suñu nijaay ji, suñu lépp, suñu maam Cheikh Alhaji Saloum, Serigne Talla surtout mi nga xam ne Nasirul Xadara mooy magi taalibe yi. Lépp lu ñuy taxawal ci kër gi mooy kii takk ndigam taxaw ci kanam, taalibe yi topp ci kawam. Doon na ci bés rek imaam ba ñu santee ngor mii, biñ demee ba liggéey bi métti, Serigne Talla am fu mu dem, dama yónnee Serigne Talla kaay taxawu nit ñi. Bi mu ñëwee matul 30 minutes tool bi jeex tàkk. Bu ne acc leen rek mbooloo mi topp ci kawam. Loolu Yàlla ko ko jagleel. Ñu ngi ko ciy naw bu baax a baax, ñu ngi koy gërëm ci taxawaayam. Waaye maa ngi gërëm mbooleem toppam Cheikh Abdou Barhama, mbooleem ku fi teew, masha Allah. Bés bii man def ma ci dara, dërëm xaw ma ko, xaw ma lu ma def. Su may am fit di la xoo naan la kaay gana si Cheikh Abdou Barhama, mbooloo mi ma ànd ak ma tax, waaye du sama jëmm ji, dërëm yoruma ko, dërëm xaw ma ko. Keroog.
Bi nga xam ne maa ngi yónni Oustaz Babacar ne ko waxal imaam ne ko mu jàppal ñu bés. Dërëm laa yor, dërëm dërëm yoruma ko keroog. Dama ne ko rek demal rek mu jàppal ñu. Yow ñu ngi lay gërëm foofu. Bi muy agsi rek nga ne ko le 22 mai incha allahu yoon wu gaaw mu ñëw. Dafa ànd ak Cheikh Abdou Barhama bu mu xëy ba ko fi mu gën a beesal loolu, gën a taxaw ci àndoo gi. Wallahi nit ak kóllëre moo njëkk ngi jàkkaarloo ak moom. Liñ lay wax mooy lala Cheikh Abdou Barhama gàdduloon mooy kóllëre gi nga seqoon ak moom, ngay sëriñam di xaritam di soppeem, fam ko tëral ñun fa lañ ko jëlee. Te du ne bàyyi awa la ko jël de, man ak mbooloo mi yépp àndandoo jël ko téye ko, ndax man rek attanuma ko. Bu yaatu ginnaaw la woon, ku la bëggoon ba jeex ci yow tàkk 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 tàkk. Mos naa toog ak moom ci muy toog ci kaw lal, ma toog ci suuf. Bi nga aloo muy yow dafa madaxu daanu ci suuf sukkar ne Cissé Cissé Cissé. Kon ku la bëggoon la ba boo nekkee mbir na bàyyi Kaolack, mu nekk mbir na bàyyi Kaffrine fii, dafay sàmm kóllëre googu. Foo ko xooxee rek mu ngi ci suuf. Ku la bëggoon la jeex ci yow tàkk, mbëggeel googu ñu ngi la koy delloo. Man ak ñi ànd ak si Abdou Barhama yëpp fii ñu ngi lay delloo mbëggeel googu. Fii daal Medina Baye sa Medina Baye la. Waxal ñu def, ñun loolu lañ am ci yow. Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, ñu ngi gërëm mbooloo mi. Lépp luñ fi def ñoom ñoo ko def, waaye du man bàyyi woon. Maa ngi gërëm, maa ngi sant kilifa yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
تتم الصالحات. صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد مدد الكائنات وخاتم التابعين للهدى والثقات، ورضي الله عن شيخنا وممدنا أبي العباس شيخ أحمد بن محمد التجاني، عن خليفته ووارث سره وجهره مولانا أبي إسحاق شيخ إبراهيم بن الحاج عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi nuyu mbooloo mu tedd bi fi nekk nii tey. Kenn ku nekk maa ngi koy nuyu ci turam ak ci jëmmi boppam. Duma wax ak ci turam ak santam, ndax sant yu moom moo ko yow kenn, waaye sa jëmmi bopp jaagu ko. Kenn ku nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa jëmmi bopp, di ñaanal Yàlla ñépp, Yàlla tànk yi dikkee ak yi ñuy delloo, Yàlla nekk yëkkati ku daraja ak aajo yi faju ak aaru mucc ci lépp loo xam ne ñu ngi ko ragal. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko def. Barke Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Wa an xalifatihi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Maa ngi jottali ko ci seen barke ñoom ñaar. Lu fi nit bëgg rek, Yàlla la ko Yàlla defal. Te ñoom fuñ leen di tuddee rek, yërmande Yàlla mu ngay wàcc jëm ci ñi nga xam ne ñoo leen di tudd, jëm ci ñi nga xam ne sax ñoom taxuñ nga ñëw. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nit ñi géew yi nga xam ne dañ koy géew ngir Yàlla, bu malaaka mi delloo ci boromam di ko laaj, xam ne ko diw ak diw ñu nga fa, waaye mbir mi taxu leen a jóg, ci beneen affaire lañ nekkoon, dañ fa romb rek. Yàlla dafay wax ne ñoom ñépp baal naa leen, faj naa seeni aajo, baal naa leen baal boo xam ne texee di dootu ko fale gannaaw. Moo tax bis yu mel nii lu jar di fuglu la, lu jar di teewe la.
Waaw, jël naa ko, waaw, branché loolu la.
Baye wax na ne bis yu mel nii soo ci teewee te fekk amoon nga 2000 junne ci ay bisi safaan, Yàlla dana la baal 2000 junne yooyu yépp ngir waliyu bi nga xam ne moo tax ñu daje fa. Ñu mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim, fu ñu leen tudd Yàlla baal nañu fa nekk. Ñu mel ni Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane itam, fu ñu leen tudd Yàlla baal na ñu fa nekk. Gannaaw loolu maa ngi nuyu Baye Awal mi nga xam ne ndolal la bu Yàlla joxe, dafa baayam sëñ Abdou Wilane xéewal la bu Yàlla joxe woon, waaye doomam ji utu ko tey ndolal la bu Yàlla joxe. Yal na ko Yàlla yàggal, yal na ko Yàlla wattu, yal na nekk kutal lu mat ñeel baayam, yal na nekk njiit loo xam ne lépp lu baayam doon doxal dana ko mën a doxal ba mat te dara du yàqu, te loolu lañ yaakaar ci Yàlla. Ndaxte nit ñi ci Yàlla yu mag yi buñ leen di tuddee rek yërmande Yàlla dafay daal di wàcc. Baayam ci nit Yàlla yi la bokkoon, tey doomam mu ngi nii muy bàyyi Awal, ñu am yaakaar ci moom lool, am yaakaar ne Yàlla mën naa maye lu bari ci sababam moom Baye Awal mi, te yal na Yàlla def loolu. Ñu ngi koy gërëm nag bu baax a baax, ndax muy góorgóorlu ci liggéey bi nga xam ne ci la fekkoon baayam. Dafa judd rek fekk ko ci liggéey boobu mu topp ko. Baayam mësul koo wane sax, wala boobu ñun mësul ñu ko wan, waaye xamoon na ne li Yàlla di feeñal kenn mënu ko nëbb, li Yàlla di dogal ëllëg itam kenn mënu ko nëbb. Waaye ñëpp tey xam nañ ne sëñ Abdou Barham am na kuutal lu mat kuutal ci mbooloo bi nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Ñu ngi gërëm Yàlla ci loolu, ñu ngi sant Yàlla ci loolu, ndax Yàlla doo def lu baax mukk mu di ko fayee safaan, doo def mukk itam safaan mu di la ko fayee lu baax. Yàlla ci mbootam dana leble, dana maye, dana fay bor, waaye li muy gën a def nag mooy fay bor. Luñ defoon mu di ko fay, wala luñ la defaloon mu di ko fay. Sëñ Abdou Wilane liggéey na am ngërmande lu mat sëkk, liggéey na Mawlana Cheikh Ibrahim ba am ngërmande lu mat sëkk, liggéeyal na ay doomam ba am ngërmande ci loolu, liggéeyal na taalibe yi ba am ngërmande ci loolu, liggéeyal na soppe yi ba am ngërmande ci loolu, ba nga xam ne moom ci boppam ku ko liggéeyee rek yow tam da nga jot ngërmande li nga xam ne moom la ñuy yaakaaral taalibe ci sëriñam. Boo jeexee ci sëriñ bi jeex tàkk, Yàlla dana la fay fay bu em ni jeex gi nga jeex ci moom. Waaye wax na ñaari bayt, dana man laa lahul fana fina lam yablughi muna fina rib an shuhudi wujudin li tablugha al muna fina. Waaye nee na képp koo xam ne amoo fanaawu jeexoo ci ñun, sa bëgg-bëgg ci ñun doo ci jot mukk. Képp koo xam ne itam sa bëgg-bëgg ci ñun mat na, da nga jot la nga war a jot yëpp, la nga bëgg a jot yëpp da nga ko jot. Yal na Yàlla gërëm baay ji, yal na Yàlla gërëm doom ji.
Fi toog, ñi fi daan toog rek ñoo fi toog tey. Ñi bëggante woon ngir Yàlla di jég Yàlla ngir Yàlla rek ñoo fi toog tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sab'atun yuzilluhum Allahu yawma la zilla illa zilluhu, imaamul aadil, shaabun nasha'a fi taatillah, wa rajulun ta'allaqa qalbuhu bil masjidi hatta ya'uda ilayhi, wa rajulan tahabba billahi tabaraka wa ta'ala, wa rajulun da'athu imra'atun ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل Bàyyi firi na xadis jooju, mu ne bëggante ci Yàlla moo ëpp doole yooyu ñu tudd yépp, moo ci gën a yomb waaye moo ci ëpp njëriñ. Kon ñi nga xam ne bëggante nañ ci Yàlla, nañ fexe ba nga xam ne loolu du dagg mukk. Mu teg ci ne nañ bëggante ngir Yàlla te nañ fexe ba nga xam ne loolu du dog mukk. Mu ne daal buñ àndee te dogut rek danañ jot suñ bëgg-bëgg yëpp. Waaye nag tey nga mel nii, ëllëg nga mel ne le, kooku baaxul. Waaye nag liñ gis fii, yar bi nga xam ne moom lañ gis fii, mooy ne dañ leen xamee woon ci Yàlla démb, bët bu set rek ci loolu lañ leen di fekk. Yal na leen ci Yàlla saxal ba faw, yal na Yàlla jotal leen bëgg-bëgg yépp, yal na Yàlla def barke ci jëmm yi, yal na Yàlla def barke ci njaboot gi, yal na Yàlla def barke ci yëngatu yi ak ci dal yépp, yal na Yàlla def jàmm ak barke ci réew mi di Sénégal, ndax loolu rek moo ñuy may jàmm. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Maa ngi nuyu ay soppe yu baax yoo xam ne yàgg nañ leen a tudd fii ci tant bii, muy suñ mbokk, suñ xarit ay Abdoulaye Wilane, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla fayanteeg moom, jotal ko lépp, def barke ci moom, def barke ci njabootam. Ak Abdoulaye Seydou Sow, moom itam liñ ko waxal fii ci lu baax nit mënta weesu loolu. Su fekkoon ne sëñ Abdoon fi nekk mu continuer di def mbaax boobu, dañuy wax ne baaxee nit te fekk mu ngi teew yomb na. Waaye nag ñi ko baaxee mu teew, mu dem ba wan la gannaaw te continuer di ko baaxee, baax yépp foofu la yem. Yal na Yàlla fayanteeg yéen, yal na Yàlla jox leen barke, te lu mu leen jox yal na ko saxal, te yal na Yàlla def barke ci seen njaboot, ci seen yëngatoog seen dal yépp, jox leen seen càkkutéef yépp. Képp koo xam ne yaa ngi dimbalanteeg Baye Awal, ñu ngi ñaan Yàlla, yal na la Yàlla dimbale, yal na la Yàlla wattu, yal na la Yàlla jox barke. Kontaan nañ lool ci gan gi, ndax defuñ ko woon daaw, ndax fitna li ko waraloon, waaye fitna boobu yal na ko Yàlla demee ba mu jeex tàkk, ba buñ ko gisee, buñ gisee dara lu ci aju, ba nga xam ne yu baax yi ñuy def yépp dafay sax ba faw. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ñu ñaanal nit ñi ku nekk rek fa nga jógee, Yàlla nga dellu ànd ak gërëm, Yàlla nga dellu ànd ak barke, Yàlla nga dellu ànd ak daraja yu yëkkatiku yu yokku daa iman wa abadan. Yàlla mën na loolu yëpp, Yàlla na ko def. Ñun bàyyi képp ku ko bugg rek bugg nañ la, waaw, képp ku ko bugg rek bugg nañ la, te ci suñ xol la, waaw, ndax moom Yàlla ñi namu seen texe ñooñu rek la tànn def ñu jëmale ko ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Moo tax bëggee yooyu ñu ngi koy ñaan Yàlla ko Yàlla saxalal kenn ku nekk ci ñun, jotal ñu suñ bëgg-bëgg yi ak suñ.
Càkkutéef yëpp, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ahmad Tidiane, barke Cheikh Ibrahim Niass. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Ñu leen di gërëm beneen yoon, gërmande loo xam ne du jeex mukk te du am fu em. Kullu aamin wa antum bi xayrin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mu noonu di imam Cheikh Tidiane Ali Cissé daaneel kàddum fii ci Kaffrine, amal ngan gi nga xam ne bàyyi wala ñu
Dama fàtte gërëm
Ziyaara Seydi Ali Cissé.
Waaw.
Oustaz Baye Wade mu ne mu ngi leen koy yëgal.
Dama fàtte gërëm sama mbokk ñi nga xam ne ñoo bokk baay, muy monsieur le maire Abdoulaye Wilane ak monsieur le ministre Sëñ Abdoulaye Sow ak Baye Cheikh Guèye. Maa leen di gërëm bu baax, maa leen di sant. Maa ngi fàtte naa nuyoo al xalifa Baye tudd Cheikh Ibrahim Ba. Dama fàtte bi may gërëm, gërëmaale wu ko, waaye wax dëgg Yàlla indi na fi teraanga yu bëree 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 bëri. Ñu ngi koy gërëm bu baax, ñu ngi koy sant. Mbooloo mi, toog leen, may imam mu jàll, toog leen.
Voilà, imam fii la doon ñëw ci bërëb bi nga xam ne fi leen doon ci Cheikh Abdoulaye Wilane.
May ko nii.
Daal di ko
May leen, génn leen yéen ñëpp, génn leen, may génn leen. May leen.
Voilà, imam nga noonu di génne ci xabru bi gannaaw bi mu duggee amal ak ñaan jagleel ko Cheikh Abdou Wilane Ndam ak Baye gi fii ci Kaffrine, gannaaw bi nga xamee ne amal na li nga xam ne moom moo di ziyaare bi.
Dem leen, dem leen, amul taxawal. Demal.
Mu noonu génn imam Cheikh Tidiane Ali Cissé.
Dem leen, dem leen.
Xam leen sax imam.
Boo xoolee imam Cheikh nga xam ne bàyyi la. Boo xoolee imam Cheikh nga xam ne bàyyi la. Soo xoolee imam Cheikh nga xam ne bàyyi
Mbooloo maa ngi noonu, ñëpp di sukku màggal imam, di leen xamee yar ak teggin. Dégg ngeen mbooloo mi ni ñu yuuxoo ngir rek gis bi ñu gis imam, barkeelu ci moom. Mu ngi noonu, imam dugg si oto ba pour dem. Jaajëfal nañ leen ba déwén.